Asalaamaaleykum, mbégte ak kontaante lay doon ci ñun saa su ne ñuy janoo ak yéen. Ñu ngi rafetlu di gërëm seen àndoo ak topp bi ngeen di topp suñuy programme ci seen chaîne bii di Senbuzz TV. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci kóolute gi ak cofeel gi. Suñu gan tey di Cheikh Ahmed Tidiane Lo, di koo xam ni jàngalekatu diina la, nekk fii ci Sébikotane, di ndaw waaye di koo xam ni bari na loo xam ni jëmmal na ko lu jëm ci doxalinu diine ak tolluwaayam, rawatina lu aju ci li ñuy wax at tarbiya al islamiyya, éducation islamique. Muy ndaw at diinu wal xayaat. Ngeen ciy feggoo Oustaz Aboubacar Thiongane. Tey Cheikh Ahmed Tidiane Lo moom la ñu seet si fii ci Sébikotane. Yaa Cheikh, ñu ngi am mbégte, kontaante, di rafetlu vraiment disponibilité bi nga xamee ni accordé nga ko groupe Senbuzz.
Waaw, alhamdulillah, alhamdulilahi ala al itlaq, wasalaatu wasalaamu ala saaxibi al buraq wa ala alihi wa sahbi ma talaat shams fi l afaq. Cheikh Aboubacar, ñi ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi nga àndal itam, te nuyu bokk yi seetaan yëpp Senbuzz TV, di leen ziara, waaye di am kontaante bu baax it ci dalal leen fii ci Sébikotane, ànd ak mbégte.
Jërëjëf.
Parce que yéen ànd ak yéen comme ni ngeen ko bëggee rek, incha Allahu taala.
Jërëjëf. Ñu fàttali ni suñu gan tey mooy Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Lo. Ñu fekk ko fii ci Sébikotane ci këram, di ndaw di yëngatu ci diine, bari loo xam ne jëmmal na ko lu jëm ci éducation islamique. Mooy suñu gan Cheikh Ahmed Tidiane Lo. Yaa Cheikh, beneen jàng bi di aju ci société, muy xew-xew boo xam ne nemmeeku nañ ko ci lu yàggul. Ay ndaw yoo xam ni ay vidéo yoo xam ni fës na te ay ndaw di ko def. Problème bi nag mooy ñi ko ñenn ñi di waxee rek, bu doon lu nëbbu xëy na taxawaay wala jàngatu diina wala kàddu société bi di ci am solo, waaye dafay bari loolu lu ñu koy nemmeeku léegi, ay ñaawteef yoo xam ni dafay am ci dundunu Sénégalais yi de manière générale, loo xam ni xamuñ ko woon. Beneen bi mu dem ba léegi dañ koy fësal, ah, ñëpp di ko jot. Ngay kilifa di jàngalekat, yor njaboot aussi, ban gis-gis nga am ci tolluwaayu société bu Sénégal ak ñaawteef yooyu?
Waaw, loolu la Cheikh Babacar, mën nañoo wax sax ne bokk na ci li indi mbir mi, ndax bokk na ci xadis bu gudd bu ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngal mujjug jamono, li fi xew ba yegg ci ay ñaawteef ak i bon bon, maanaam du xew ci benn jamono bañ egg ci di ko siiwal, nga xam ne kenn nëbbatu ko, def naan dàng ñëpp di ko gis, lu dul Yàlla dina yebal ci ñoom jàngoro joo xam ne ñi leen jiitu woon mosuñoo xam jàngoro jooju. Xam nga coronavirus, virus bii ñuy dund nii ak li muy def, ñi ñu jiitu woon mosuñu koo xam. Ñi ñu jiitoon, non seulement ñi ñu jiitoon, mais ñiy dund sax tey liggéey ci wàllu médecine, maanaam mosuñoo xam lu mel nii. Kon mën ngaa wax ne loolu bokk na ci li ko fi indi. Facteur bu mag la ci. Léegi nag li garaaw nag te doy waar mooy ñu ñëw ba egg ci jamono joo xam ne jéyee ju toll nii moo fi ne. Ñu di ko dund, kenn ku am waajur wala nga am ku am wéradi ku nekk yaa ngi ci tiitaanga di xool, maanaam Yàlla bu ko affaire bi dal. Maanaam ñooñu seen ak wow xol ak seen ak yàqute yegg ci di ko def, non seulement di ko def, mais di ko biral, di ko publier ba ñëpp di ko gis. Est-ce que seetlu nga ne, Cheikh Babacar, ne pandémie bi bi mu tàmbalee Sénégal ak léegi, képp ku jóg bëgg a jëlgati, maanaam indi ci àdduna bi wala ci sa réew ay jëf wala ay wax wala ay melokaan yoo xam ne bokkul ak li mbir mi laaj, Yàlla weer na la. Am na lu ñu doon wax Almadi, gis nga ba mu xewee, Yàlla dafa weer. Am na lu ñu doon wax ci yeneen barab côté Géejawaay, ba mu amee nu mu def, Yàlla daf leen a weer. Am na lu ñu doon wax mooy lu mujj lii nga may wax nii, bi mu amee itam noonu la demee, Yàlla daf leen a weer. Kon dafa mel ni nit ñi bi pandémie bi ñëwee dañoo waroon a am yëg-yëg ak tiit tiit ci seen diggante ak seen borom, tuub, daw di jaamu Yàlla, defaraat seen ay melokaan, defaraat ay seen jikko, gën a jekkal seeni wax, gën a jekkal seeni jëf. Mais ñu def safaan bi. Bi ñu defee safaan bi, Yàlla won leen ne ci jamono ji ma toll, damaa toll ci jamonoy réglé. Donc ku bëgg a dérégler mbir yi, dinaa la weer, ñu réglé waat la. Donc liñ mën a wax daal mooy jikko ju ñaaw, jikko ju jaarut yoon moo tax li fi nekk yépp nekk fi. Continuer gi muy continuer itam, jikko ju ñaaw moo ko indi, ndax spécialiste yi, médecins yi ak ñi leen di jàppale, nga xam ne dañuy seen xam-xam dafa màcc ci wàllu jàngoro juy lawo, juy wàllaate. Li ñu tere, maanaam ñàkk jikko yu baax, di dégg, Ak di topp moo ñu yóbbi mbir mi di yaatu, di jàllantu, di jàllantu ba laal fu mu warta laal, ba yóbbu ay bakkan yu bari. Malgré loolu am na, mais terewut jikko yu ñaaw yooyu ba léegi mi ngi ci suñ biir. Xanaa ñu gën cee góorgóorlu rek te yar njaboot gi, parce que yi ëpp ci yooyu ñàkk yar koy indi. Xam nga loolu doo ko def parce que dañ laa yar. Ñu bari ci ñuy dund duñ ko def parce que dañ leen a yar. Gis nga li ma doon wax léegi, li ñu doon wax léegi ci wàllu daara. Xam nga lu ko mag ñi doon doyee mooy yar ak njaboot, bañ am jikko ak i melokaan yoo xam ne société buñ nekk ñooñu dañ koy defar waaye duñ ko yàq.
Macha Allah.
Bu ko defee nag, ñàkk yar googu nga xam ne ñàkk nañ ko yar, mu indi ñàkk gi, ñàkk yar gi, ñàkk yar xale yi biñ nekkee ndaw, jaare leen fi ñu leen war a jaare, moo waral biñ màggee ñu yor melokaan yooyu ba di ko fésal, fésal goo xam ne yow doo ci mucc, man duma ci mucc, keneen du ci mucc, kenn ku nekk lay laal.
Macha Allah.
Kon nañ góorgóorluwaat, delluwaat ci ñun ñi tolloo, ñi ñu tolloog ñun. Xam nga ñi jàll moom jàll nañ ba pare. Ni ñi mel mel nañ ko. Jamono moo leen di yar, mais du ab yar, même buur du leen yar. Yor ay loi leen tëj di def lii ak lii, mais terewut lii am mi ngi am. Bu ko defee, li ma ci gis mooy ñu suñ classe gii nga xam ne ñooy dund génération bii ñu gis yàqute googu te am ci responsabilité war koo taxaw, mooy ñun suñu njaboot ñu defar leen, yar leen yar boo xam ne jamono juñ màggee ba war ñu fee wuutu duñu yor melokaan yi.
واضح الفكرة، واضح الفكرة. Jërëjëf yaa Cheikh.